Te jàppandi ñu teewlu ko ak suñu invité dellu soit ci plateau bi, soog a mën a def li nga xam ne moom mooy commentaire yi.
Salaamaaleykum mbokki patriotes yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Démb mercredi ci guddi, dañ ma invité woon ci benn émission sur la 2STV, ñu waxtaane foon ponk yu am solo. Ma xëy tey gis benn extrait buy circuler, bu ñenn ñi di wax ni extrait boobu la ma ci wax dama nekk di jox leçon de morale wala di gàgganti ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko ci sortie bi nga xam ne defoon na ko. Te xëy na am na ñoo xam te ni seetaanuñu émission bi, suñu yemee ci loolu mën na jiixi jaaxa seen xel. Ma leen di xamal ni loolu amul. Partie extrait boobu noonu ma doon wax, li ma doon wax naan kilifa du gàgganti ko ci mbedd boobu, journaliste bi man la laaj, man Ousseynou Ly, lu tax duñ may dégg ci yenn actualité yi. Ci laa koy tontu naan ko lu jëm ci wàllu Pastef, ndax dama nekk coordonnateur section communale, nekk ci SNCOM, donc su ma amee lu may wax ci wàllu politique, am naa kuréel gu ma ko waxee. Lu jëm ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey ci wàllu état, bu ma ci waree àddu, am naa lu ma ci àddu. Donc kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Wax jooju, baat boobu noonu ñu jël ko askanale ko ni dama doon tontu ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko, loolu amul. Ma leen di fàttali ni projet bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kii nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko mooy suñu responsable moral ci projet bi, mooy suñu njiit, ndax projet bi moom lañ ci jiital. Am na loo xamante ni du démb laa ko def te du tey laa koy def, ndax wekk gi ma ko wekk, xorma gi ma ko jox ak fi nga xam ne toll na ko ci man. Kon nag mënu woon ñàkk ma def vidéo bi andi ci leeral, ndax bugguma am lu ñuy jiixi jaaxa di ñu ci teg baaraamu tuuma ci suñu projet bi te muy jógee ci man. Looloo taxoon ma ne naa def vidéo bi andi yiy leeral, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax ni projet bi ñun ñëpp ñoo ko.
Voilà, kooku mooy Ousseynou Ly. Père, mu mel ni dafa wax baat boo xam ne gaa ñi dañu dagg parti boobu rek, jàpp ne jubal ko ci président parti Pastef di Ousmane Sonko, alors que moom bi mu doon wax da doon wax ci boppam ne kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Ñu bari jàpp ne biir Pastef dafa am ay jafe-jafe. Nooy déggee waxam ji ak ni ko gaa yi orienté jëmee ko ci njiital Pastef lii?
Dëgg la, waaye lii mu wax la waroon na ñeme. Wax na dëgg, kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Lu muy ragal a wax Ousmane Sonko kilifa du gàggantikoo ci mbedd pour lan? Wax bii.
Waaw.
Su ko jëmee ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko am na ci part de responsabilité. Su ko ci jëlu jëmalewut, am na part de responsabilité. Génn gii mu génnaat di daw jaru ko woon.
Jarul woon leeral.
Nii mu yeewoo nii, am xel mii mu dellusiwaat wax lii.
Waaw.
Su Ousmane Sonko yeewoo woon loolu, wax ju bari ju muy wax du ko wax kon.
Kon dafa gàggantikoo ci mbedd kon.
Dafa moom lii mu wax, su Ousmane Sonko amoon xel mu mel noonu, mbaa lii mu wax mu soloon ko ko bu yàgg.
Waaw.
Bari na wax yoo xam ne mu koy wax, kon moom Ousmane Sonko du ko wax. Moom léegi naka lay wax wax boobu mu wóor ko ne wax bii laalut Ousmane Sonko dong, laalut ko moom dong, mu bëgg a waññeeku ne moom ci boppam la ko yemale. Wax bi man laalaale na ma sax, laalaale na ñëpp. Lu muy ragal? Sanction Ousmane Sonko lay ragal. Nit ki soo bëggee ànd ak moom te doo ko wax dëgg, teel koo bàyyi te dem. Ak lu mu mën a yor nag, lu mu bari bari ak lu mu néew ne, wocc ko fa te dem. Wax ji Sonko ko moom, mu neex ko moo ko moom, mu naqari ko moo ko moom.
Lim ne kilifa du gàggantikoo ci mbedd.
Kilifa du gàggantikoo ci mbedd, wax na dëgg, mais yemut ci Ousmane, yemut ci boppam rek de, mais yemut ci Ousmane Sonko rek.
Donc dafa ko dafay généraliser.
Dafa généraliser. Kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Ginnaaw moom am na yeewu tegu toll ni bu gisee lu mel noonu seen biir parti ak bu ko gisee ci biir gouvernement bi mbokk mu dem defee ko neneen, waxa ko neneen. Waaw, kilifa gi muy daw mu sanctionné ko moom, lu tax du doxale noonu? Kii kat ku yeewu la, war nay jege Ousmane Sonko.
Ousseynou Ly.
Waaw, war na koy jege de, parce que waxam bii moom bariwul sax ci waa Pastef ñuy wax wax ju mel noonu. Waaye nag ragal ko muy ragal Ousmane Sonko ba tax muy dellusiwaat di gàggantiwu moo ko jërul, parce que lii mu wax dëgg la.
Kon da nga jàpp ne Ousmane Sonko génnam yi li ci ëpp. Li lu bari
Dara yow yaa gën a xam ne génn yi muy génn tëb rek ne tëll ne lay def. Ah, kii kat bu dee moo Sonko ko mag yee na ko, bu dee moo mag Ousmane Sonko it yee na Ousmane Sonko. Nit su ngeen àndee da ngeen di waxante dëgg. Bariwul nag ñu mel nii Pastef dellu saatoon gi di leeral, jaru ko woon, jaru ko woon. Wax na dëgg.
Mais
dëgg deesu ko dabaatal. Li mu wax lu leer la.
Dëgg des ko dabaatal.
Waaw.
Mais Pastef nag, père, am nañu liberté Wax luñ bëgg a wax yépp. Loolu damaa jàpp ne parti seen yi nekk Sénégal yépp, ñoom rek ñoo ci am liberté boobu.
Ba am nañ liberté ci wax luñ bëgg a wax nit ñi, waaye du luñ bëgg a wax kilifa ga leen jiite wax ko ko.
Ah, kon ñoom dañoo teg ne Ousmane Sonko.
Ñoom kay dañoo teg ne waa ji leneen luñ la bëgg a wax nag wax la ko, parce que waa ji moom la wóor ne sooy xalaat ngeen di am problème.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, am nañ nag droit nag moom génn lu leen neex wax nit ñi. Ku ne ci biir Pastef mën nañ laa percer, mën nañoo percer ku leen neex, mais duñ percer waa ji de, parce que kii moom xam nga ne tegaat gu ñuy dagg extrait boobu rek dafa wane ne maanaam moom nit ku war a gaaw dabaatal affaire bala moo yegg ci Ousmane Sonko la. Pour lan dëgg gu mel nii dinaa ko wax di bañ nit mer ci ma di ko dabaatal. Tuddoo ko ne ko yow mii doo gàgganti ko ci mbedd, da nga ne kilifa. Kilifa nag dafa bokkut ak njiit. Kilifa yomb na, mën ngaa nax nit ki ba yilif ko, mën ngaa not nit ki ba yilif ko, mais njiit mooy li yónnente bi daan def: jiite xare bi, jiite jàkka ja, président réunion bi, di def ngay gis nga di ko roy. Looloo am solo. Mais kilifa moom daanaka ku ne mën na koo doon kilifa. Njiit moo baax.
Maanaam ku la mat kilifa. bari na.
Kilifa kay Moom kilifa moom nu nga mën a ilifi nit dafa yomb, mais nag nekk njiit moo jafe. Wax naa la ko ni yonent bi daan def: mooy jiite jàkka ja, mooy jiite réunion ba, mooy jiite xare ba. Day def nga di ko roy, looloy njiit.
Mais jàppoon ni Ousmane Sonko nekkiwul anam boobu, père, parce que Ousmane Sonko tam jiite na bi mu waree xeex, taxaw na ci kanam, bi mu waree wax, taxaw na ci kanam, saa bu leen waree jiite réunion yooyu yëpp da koy faral di def.
Dëgg la, ni mu xeexee baaxut, ni mu xeexee moo baaxut.
Pourquoi nga ni baaxul?
Kut kaa kut naa ko am rek mbaa mu yàqu, kut kaa kut, xeexin bi moo baaxut.
Mais est-ce que bu toogoon rek moom itam duñ ko sacrifier? Takk ko nële.
Mais ñaata Xanaa moom booy wut royuwaay da nga ko wut ci ñu baax. Waxuñu nga toog, mais waxuñu nga ñëw rek ne li fi nekk dama koy jël téye. Abdoulaye de ñaata at la opposé wu? 26 ans, yor nguur 12 ans, ah.
Mais ñan la doon jàkkaarloo?
Moom Yaakaar naa ne bi muy jàkkaarloo ñii, at yi Abdoulaye Wade am, booba at yi mu am moom, booba Abdoulaye Wade am na lu ko ëpp, te teewul jànkoonte na ak ñoom 26 ans, 1974 ca Senghor ba 2000 muy doog am nguur.
Waaw.
Ñu wax ko mu ne damaa bañ a jaar ci ay néew dem ci dem palais. Kooku xamoon na lan mooy opposition, xamoon na lan mooy citoyen, xamoon na lan mooy deret doomu aadama. Mais ni ma ko bëggee laa koy defee moo jaaduwut.
Mais ñi mu doon jàkkaarlool, est-ce que bokk na, père? Parce que Ablaye Wade peut-être nga ni dafa jàkkaarloog ay républicains, ay démocrates, ay homme d'état.
Luñ doon Luñ doon doon démocrate, amut acharnement bu ñu tegut ci kawam. Da leen di wóor ne lii du Ablaye Wade, waaye benn rajo fi newoon ak benn télé dañu daal di communiquer ne lii Ablaye Wade, dem jëli ko. Du jeedu xaaj. Wate ba ngoon joxeeguñu résultat yi, nga dem jëli ko ba pare da ko joxe résultat yi. Wate kees yi ñu jóge ca Daara Jolof ñëwaguñ sax, nga dégg ñuy joxe résultat bi ci rajo bi te ak seegul, te booba xam nga ne rajo bu fay nekk di ko joxe amu fa. Lu yëngu ñu ne Ablaye Wade, Ablaye Wade lim daj ñii duñ ko daj, xalaatuñ ko. Te it mosuñu ko woo ma bañ a wuy ji. Man maa ngi fàttaliku mas naa fee nekk Yaraax.
Waaw.
Ñu war a siise Ablaye Wade, dañ doon kar nit ñi di leen jox ay t-shirt yi PS.
Waaw.
Pour ñu gaaw fees tribunal bële. Ah. Pour waa PDS yi ñëwee du ñu am fuñ dugg. Di wàcce nit ñi ci super yi, di leen jox 2000 ak t-shirt pour sal tribunal bi, pour waa PDS yi ñëwee du ñu am fuñ dugg. Ñu siise Ablaye Wade. Loolu ñii duñ ko xaar, ñii duñ ko xaar.
Ok.
Xeex na, mais xeexin wi moo baaxut. Am na nguur, mais amin wi moo baaxut. Loolu moom mu neex ko moo am, mu naqari ko moo am. Amoon na weneen yoon woo xam ne bu ca jaaroon bu ñëwee. Parce que moom li mu doon dénoncé rek déjà amoon na Sénégalais yu bari yu prêté woon attention ci moom. Ci diggante député yi dañuy def lii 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 lañ koy defee, lu ci baree baree bari Sénégalais yi dañ ko daan déglu, moo xam dafa live.
Day.
Ah, moo xam vidéo am la. Man xam naa ne ku ma ko gën a déglu yaakaar naa bariwul Sénégal. Ku ma gën a déglu Ousmane Sonko bariwul Sénégal. Lu ma wax lu ma rëcc bariwul. Waaw. Ba mu njëkkee ne député yi duñ fay lempo, 1500 la ñuy fay lempo, laa ne kii li may xeex mi ngi ma ciy xeexle, waaye ba ma ko toppee malheureusement loolu amut.
Vidange su oto yeeg 10 000 yi ñuy jox député yeeg yooyu yëpp, man nee naa la Ousmane Sonko, yaakaar naa ni ma ko toppee déglu ko, bari na ñu nekk Pastef ñoo xam ne toppee wuñ ko noonu. Parce que nag bi ma demee ba ci biir, xam naa ne kii li ëpp ci ñi koy topp, liñ bëgg a wax te ñimewuñ ko wax, mu leen koy waxal lañ koy toppee, mais du lu mu leen di wax loo xam ne yaakaar nañ ne mën nañ cee jàmbaaroom. Lu factuel déedéet. Waaye nag wax bi doon na neex parce que moom buy wax ci ki nga xam ne neexu la, il faut mu lay jam ci xol, dootoo mën a bëgg kooku. Looloo taxoon ma doon ko topp. Su ma ko toppoon ba xam ne lii muy wax dëgg la it, kenn du ma njëkk ci moom. Waaye nag damaa mujj di topp kii ndax li muy wax dafa bëgg man ma gëm ko ñëw ànd ak moom, keneen gëm ko ànd ak moom, wala dafa bëgg nit ñi dem ba wàccu ñii topp ko. Mais malheureusement nag bi ma ko xoolee xam naa ne kii man maa ko mag te gënumaa yeewu, maa ko mag fopp te xam naa ne gënumaa yeewu. Ma ne kon nag kii naa koy topp, li muy wax ma di ko dajale ba bu ëllëgee su ma koy opposé mën a xam fi may jaar ak moom. Man xam naa ne maag Moustapha Diakhaté yam ci moom. Dama koy opposé ba dee, baa ma opposé ko ba mu def noonu rek.
Kon
parce que man xam naa ne def na ci man loo xam ne du ku may mën a àndal. Li mu ñu yàqal moo bari.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, li mu yàqal réew mi moo bari. Man mënuma ko baal.
Mais moom dafa defar la ñu wax, yow nga ne dafa yàq.
Man mënuma ko baal li ma yàqal laa wax, mënuma ko.
Doo ko baal lim la yàqal.
Déedéet, mënuma ko. 2014 ba léegi li ma yàqal mënuma ko baal.
Ah bon?
Waaw, topp naa ko nag carrément, bëgg xam ne kii day jële li fi nekk bu gaaw, indi lu gën a gaaw lii fi nekk te gën koo baax. Waaye li waa ji waxoon keroog, may añee ginaar ak i yaasa ak i supp, nga ñëw ne ma baaxul, ma wàcc ko nga may indi lay keesi miskit. Loolu lañ def, loolu la Sénégalais yi def.
Kon da nga jàpp ne dafa nax Sénégalais yi.
Dafa nax bi dafa metti, dafay jam ci xol. Soo xalaatee dafa jam, dafa metti. Ni mu ñu def moo metti. Te soo dégloo booyam yi nga xam ne ñoo ko gënoon a topp, di nga xam ne xam nañ ne nax na leen. Ñu baree ngi bàyyi te dañuy bàyyi ba pare wax fañ jaar. Du maa ngi dégg benn waaye léegi ñu naan xaw ma audio rëcc, xaw ma audio rëccut, muy wax booy yi ñuy fay 300 000, dañ maa defoon nii, man dama àndoon ak ñoom, waaye dem naa ba ci biir xam naa ne duñ wax kat ci dëgg, ma bàyyi leen. Ñii jëfur kenn daa xam nu mu toll. Lii tuuru bari na trop.
Mais est-ce que du ay yàqkat rek? Des fois tam am ñoom dañuy nekk seen ginnaaw fay leen ñu def ay audio.
Xam nga man boo ma nee mën a diw rek, damay daal di xam ne kii du ku ñuy fay audio mu yàqu ci gannaaw. Boo ma nee mën a diw, ma xamoon la ca bitim réew. Xam nga ne Abdou Gueye Xurum Xaq, man bu ma nee Ousmane Sonko nii dama koy gëm. Wan na ma fa mu ko jiitey julli, wan na ma fa mu jébbaloo woon ci moom, wan na ma fi mu xàcce ci moom. Xam nga ne kooku taalu bu xàcc la moom. Abdou Gueye Xurum Xaq moom taalu bi Ousmane Sonko carré la woon la, mais dafa xàcc. La ko xàcc loo xàcc loo na keneen. Assane Ndoye lu mu waxoon nee na ba ma ko gisee laa ne leen kii mooy njëkk a doon opposition Ousmane Sonko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa dëggu te mbir mi ay nax la, te moom bu demee ba xam ne ay nax la day bàyyi. Ah, kon xam na ne ay nax la, kooku taalu bi bu xàcc la.
Père, li ngay avancé ni nag dafa doy waar, parce que sénégalais yi du ñu jël seen yaakaar yëpp wekk ko ci Pastef, fal leen ci premier tour, ne leen jafe-jafe yii ñu nekk yéen a ci mën dara. Yow nga ni dañoo yàq, Ousmane Sonko dafa yàq, te li mu yàq yow doo ko baal.
Xam nga yaakaar nga wax.
Waaw.
Waxoo ne Sénégal yaakaar nga wax. Yaakaar ji dama la ne.
Waaw.
54% yooyu. Est-ce que matati na 50?
Lu tax nga laaj
Est-ce que 54% yooyu ñu leen Matati na 50.
Est-ce que matati na 50?
Deuxièmement, 54% yooyu.
Waaw.
Ñu tëdd ci seen kër ci 18 millions yi ñu ci wote 4 wala ñaata lañ ci amoon? Ñaata millions la moo nekkoon ci fichier électoral bi? Ñaataa wote?
Presque.
Dama bëgg bu ñuy wax ne sénégalais yi 54%, ñu bàyyee wax loolu. Dañ naan am nañ ci liste électorale bi 54%. Am na gaa yu gënoon a radical fuuf Abdou Gueye Xurum Xaq te bàyyi nañ bu yàgg ndax dañ leen a nax. Bu yàgg lañ bàyyi. Waaye nag ñoom itam sàggante guñ sàggan ba nit ne leen mën na maa redresser am réew ci 6 mois ak 20 jours nga di ko gëm.
Ñoom it am nañ fot, yàkkamti baaxut. Xam nga ne Ablaye du moroomu Macky Sall ci jàng, Macky Sall du moroomu Ousmane Sonko ci liggéey ak jàng. Ñaataat la fi nekk? 12 ans. Li Ablaye Wade def, li Macky Sall la ko def ëpp, dafa ko ëpp 10,000 yoon. Waaye Ablaye Wade dàqal liggéey Abdou Diouf 10,000 yoon. Naka la kii mën a taxaw wax la rek ne la su ma ñëwee redressé réew mi ci 6 mois, nga di ko gëm? Boobu yàkkamti, ana sa xel? Ñi fi nekkoon ak bu mu la ko waxee ba pare, li nga njëkk a war a xalaat da nga ne: waaw, kii fan la yilifoon? Kii lan ak lan ak lan ak lan la def? Mu xaw la koy jox sax, waaye inspecteur d'impôt la woon. Est-ce que amoon na bureau sax?
Ah.
Nga xëy def leen chef suprême d'armée, chef suprême de magistrat, gardien de la constitution, chef d'État, président de la république. Juróomi yëpp nga xëy yan ko ku mësta yanu ci boppam kopp bi.
Mais loolu du ci dara.
Ah kay, dara la ci loolu amut. Gis nga, jàngut tari moom, wolof am na lu mu ci wax: ku jàngut du tari. Dañ ñu doon nax, nax nañ ñu. Mënee suta nangu nguur gi ci ñoom te wate jotut. Mais yaakaaruma ne danañ ñu defal dara, ndax 16 mois Macky Sall bala ma koo def demoon taxawal na club de Paris, taxawal na PUDC, dem na Siin, Sénégal émergence taxawaloon nañ ko. Abdoulaye ne ko doo fay weer, ñetti weer doo fay weer, doo fay solde yi. Mu dem France wuti 80 milliards ñëw. Waaw, kooku tegat attention de. Macky Sall jaar na, nekk na cadre Petrosen. Abdoulaye Wade da ko ñëw fekk ko fa, nommé ko directeur. Ñaata poste ministériel la yor? Da ko dem
assemblée.
Assemblée nationale. Rampe boobu bu amoon ci ñoom, ma yaakaar ci ñoom dara. Deuxièmement, rampe boobu bi mu amul ci ñoom, buñ doon ay gone yoo xam ne yu modeste, yu yaru lañ, yoo xam ne bu ñëwee dañuy seet mag ñi fi njëkkoon a nekk, mais ñooñu lañ njëkk a yàq. Ku naan dañoo waroon a fii chef d'état yëpp, est-ce que ña chef d'état yooyu àndaloon, boo ñëwee da nga ànd ak ñoom ne leen kaay leen wan ñu yoon wi? Abdoulaye Wade nee na 3 weer yu njëkk, sama 3 at yu njëkk yëpp dama doon tëñëx tëñëxi. Kon ñii moom li ñuy def, man xaw ma nu mu tudd.
Abdoulaye Wade, est-ce que mën na.
3 at la wax de, mu ne sama 3 at yu njëkk yëpp dama doon tëñëx tëñëxi. Kon ñii moom lu ñuy def? Abdoulaye Wade mas naa yor international la, avocat, jàngalekat la, dugg na ci nguur Abdou Diouf ñaari yoon. Lépp lu mu dugg, bu demee ba xam ne da caa juum, day taxaw ne lii dama cee juumoon.